Xoolal Ndiaye.
Lamb sax, monde lamb sax am na ñoo xam su leen rombee kenn du leen xam.
Xoolal.
Parce que yaa ko quoi.
Diouf. Diouf.
Waaw.
Xool, dafa am lu may laaj Ndiaye. Ndiaye.
Waaw.
Combat Diop de Mor Kankang bi mu jeexee.
Waaw.
Benn nit laa gis bu def interview, ñu lay attaqué di la wax naka su dul noonu. Benn nit kese laa gis.
Non, du benn Non, du benn nit de. Non, du benn nit de. Ñetti nit gis naa leen, ñett wala ñeent.
Ndiaye daal instant yi, yow instant yi daal suñu xel yi ngay dox, suñu xel yi.
Maanaam liy leer ba leer daal.
Lu ma wóor mooy du lu may inventé, lu am la, wax dëgg Yàlla lu am la.
Liy leer ba leer daal, dama làmb ji daa am noo ciy ñëwee, ndax ki taxaw di laajte xaalis, peut-être am na fu mu ko teg. Fi mu ko teg mooy peut-être nee na am na ay abonné, peut-être nee na moo dàq wax làmb nangam. Beneen réalité bi dama ko doon wax fii, Fadam mën na maa seede ci live fu Fadam. Chaque fois bu ma doon wax ci wàllum professionnalisme, gars yi dañ ci daan saw, gars yi daawuñu ci sawar. Ñuy wax ci wàllum état physique, gars yi daawuñu ci fara sawar. Depuis 2020, on est 2025 aujourd'hui. Franc daan Ama Baldé, on a compris maintenant lan mooy état de forme. Juste pour wax la ne la gis nga liveur yooyu noonu nag, dama leen koy wax léegi ñu comprendre benn affaire bu ndaw. Dem la ngeen yokk seen jàng ci wàllum bëre, ci wàllum état de forme, ci wàllum physique, ci wàllum diététique, ci wàllum santé ba pare ngeen soog a ñëw comme
Ci mi te dañoo jàpp ne dañoo mën. Dama leen di jox benn exemple. Man Fadam, man damaa toll ci jàng métier ci côté làmb. Moo tax ma dem xooli ku mel ni Bécaye Mbaye, ma dem toog ci wetam. Di sàkku xam-xam, di sàkku communication, nan lañ koy defee, di ut ay point pour jéem a mën a xam comme ni as Bécaye Mbaye xam.
Dëgg la.
Làmb, pour nga mën koo waxtaanee, làmb daa bëri ay façon. Man si ci waa làmb rek laa gis làmb ju de 6 mois ñu koy analyser. Période bi ñu jaayee war a jaayee làmb, période boobu dañuy analyser làmb. Période bi ñu war a communiquer ci état de forme, période boobu dañ ciy analyser làmb. Làmb amu day am ay secret yoo xam ne da ciy nekk. Soo gisee maag buur ñuy teg ay système de communication, mooy ñun dañuy xool côté communication lu ciy nekk, day am période bu ñu koy defee. Mooy am na période boo xam ne nii humour la ñuy indil Sénégalais yi, suñu vidéo yi gars yi di génne di reetaan, buur bu génnee fële wax ay waxu reetaan naan Franc mbaamu nangam, ah njaago bu sare la may génne fële. Yooyu day toll foo xam ne dañoo war a jaay culture bi, jaay image bi, jaay bés bi. Day toll foo xam ne nii nag mooy bu ñu demee ba nekk ci dernier village, 2 mois, 2 mois et demi, ñu taxaw nag ci niveau état de forme, taxaw ci niveau professionnel bi nag, taxaw ci côté boxe. Bu ñu demee nag ba ci dernier virage, mooy une semaine bu mujj, nga dugg ci niveau état de forme. Mooy làmb day toll foo xam ne nii mooy da ngay gis ñoo xam ne sax da ngay gis ay boo yoo xam ne dañuy dugg ci live yoo xam ne da ngay gis ni man sama live su ma commencé live nii dëgg, su ma commencé live dëgg ci nii sama live su tàkkee ba ma commencé nekk sama digg live, man concernant bi rek laay jël. Mooy Ibulaay dëkk na Parcelle, jege na mbër mi, Ibulaay laay gën a soxla ci kii xam ne nii Bakary Sakho mu nga dëkk Thiès, mais xam na làmb, soxla ma Bakary. Man concernant bi laay gën a taxaw, mooy actualité bi fi mu nekk laay nekk.
Dëgg la.
Mooy comme tey ji làmb noonu lay demee, mais booy yi dañuy jàpp ne affaire yi li la ciy may xaalis, làmb mënut a may kenn xaalis, mais ginnaaw làmb fa la xaalis bi nekk. Il faut
Loolu de boo ko waxee, loolu de boo ko waxee ñu gëm ko, ndax doo fanaan ci lal.
Waaw, man nag du ma nelaw guddi, du ma nelaw guddi.
Ibulaay, xam nga nag Ibulaay ñoo bokk fuñ dëkk.
Ah.
Ibulaay xanaa xamu na ñoo bokk fuñ dëkk maa ngi moom.
Man nag dama laa leen du ma nelaw guddi de. Cet boobu laa am.
Ah, xam naa loolu de.
Benn waaye de am na fu ñu daje guddi.
Mais Fadam, sa waay ngi wuyooti de.
Non, instant yi gars yi tamit, Fallou Ndiaye tamit, gars yi ñu ngi dañuy réglage bi.
Ma ne ko sa waay ngi wuyooti de, Fadam.
De toute façon man daal fi may tàggoowee moytul ma ñaari combat yuñ tëgg, yenn supporters yi dëkkee ko saagaay ndey, ñoom dañuy daanu. Daa jëfate am leen jàmm. Ñu ngi leen di boo la leeree di sa mbër du indi dara rek, saagaay ndey nga koy répliquer.
Waaw.
Na leer.
Boobu de baaxul moom.
Bii wi looloo fi ne nag, looloo fi ne. Boo seetloo xoolal rek làmb saa bu taxawee côté bi nga xam ne ñoo gën a cër cër yi di bandi bandi lu ñooy daanu, bàyyi ci xel.
Kon gars yi di xam leen ko noonu.
Coach Yalmin.
Mais Ndiaye.
Waa.
Ndiaye.
Ibulaay, waaw.
Ndiaye, combat Mor, combat bi Tapha Mbeur ak Diop 2.
Waaw.
Date bi yàggul.
Non, avril la, le 13 avril la.
Ah, 13 avril.
Incha Allah, Bamba, le 13 avril.
Waaw, mais Fallou Ndiaye, man yéen a ngi jàpp seeni date rek, mais gouvernement bi dina tijji làmb.
Fallou.
Non Ndiaye, le 13 juillet la, 13 juillet.
Le 13 juillet, non, le 13 juillet la, le 13 juillet. Waaye Mor, benn xale bu yàq fee laay waxal walaay Fallou. Yaa ngi jël ci bu yàq fii rek.
Ndax làmb ji danañ ko tijji?
Waaw.
Man question boobu laay posé ba tey quoi.
Incha Allah, semaine bii di ñëw dañ koy bu neexee Yàlla.
Ah.
Am naa gan gu mag. Coach Abe, maa ngi koy coach Abe.
Mais Ndiaye.
Waaw.
Mais loolu kon gars yi mën nañ cee xaar innovation bu bees tax.
Non, innovation yi
Papa Sow, ñu ngi lay nuyu.
Waa léegi loo bëgg?
Fadam. Fadam, gaynde gu mag dugg si ci live bi.
Gaynde gu nag Gaynde gu mag gi faw moom réseau.
Champion Papa Sow.
Gaynde gu mag dafa mel ni réseau bi dafa xaw a wàcc.
Papa, ubbil micro bi.
Asalaamualeykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam, imam.
Waaw.
Man nag yi ngaa ka laajte de Ibrahima.
Imam, ñu ngi lay ziar.
Kooku borom Canada, ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi lay bëggee, imam.
Dégg naa temps glace ngay jaay, loo jaay glace mu jar. Tout.
Période glace la de. Xanaa ne Fadam moom bis bu fi yegsee dinaa ko yërëm.
Mor Diouf Diouf production, non?
Ci laa koy teg.
Mor Diouf la, waaw.
Ndiaye, non, Fada, non, Fada bu ñëwee Canada. Ndiaye production, kooku Fallou Ndiaye la. Mais ñu ngi ziar ñëpp, di leen baal àq ci weer wi.
Waaw, mais
Waaw, champion bi Papa, ñu ngi lay ziar bu baax.
Mais Yàlla nañu Yàlla jégal ñun ñëpp, nangul ñu suñu koor te ñu fekk ay ati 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 at.
Ah, Papa Sow, balaa moo gars yi da ngeen fat seen nopp, am na luy waaj a génn de.
Projet yi ñu somb yëpp ci làmb Yàlla sotti lépp waaye.
Amiin, amiin, amiin.
Mais nag Fadam, lii waaj a génn.
Non, dara génnul, Dara génnul, dara génnul.
waxal gaay. Fadam, waxal ak gaay ñu yóbbu live bi 1000 bopp. Ñu ngi si 600 et quelque.
Léegi xaaral ma xaaral.
Mais Papa nag war nga ñoo mën a jox lu gars yi mën a ndogoo de, papa waxuñu ko.
Ah, da nga bëgg mille.
Mais Fadam, dugal ak beneen waay, dugal ak sa beneen compte.
Fadam sànq ba léegi mu ñuy dig.
Non. Non, Fallou Ndiaye, yow
Papa boo dugalee ma jox ñu dara.
Waaw, léegi xaaral, xaaral, xaar leen, xaar leen, xaar leen ma yégal live bi, xaar leen ma yégal live bi.
ñu ngi lay félicité ci combat bi nga taxawal.
Mooy damay génn ci sama compte, damay génn compte bi, nga dugal ma, ma dugg ci sama beneen compte bi.
Yégal ko waay.
Su ma ci duggee ci kàttanu Yàlla, léegi live bi ak 2000.
Aca. Loolu mooy yoon. Mais soo biram.
Tey de du julli.
Daa xew de.
Mais soo biram, ziar nañ la.
Ma ne ko Ndiaye, avant tout Ndiaye, ñu ngi lay félicité sa combat bi, macha Allah.
Waaw, mais merci papa, merci.
Tafa Mbër ak Diop de, combat bu rëy nga taxawal, Yàlla na ci Yàlla def jàmm.
Amin, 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 amin.
Jàmm.
Amin, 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 dañ bokk ñëpp fekk ko.
Mor Diouf aussi tamit lancé défi bu mag a mag a mag a mag. Amin. Mor Diouf tamit ñu ngi koy félicité, ah, combat bi mu taxawal muy Jordan ak Oboli.
Waaw, combat bu mag la.
Combat bu mag la, macha Allah, combat bu neex quoi. Yàlla na ci Yàlla def jàmm.
Amin, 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 amin.
Mais kii nu mu tudd, Yalmen coach.
Waaw, mais grand papa, ñu ngi lay ziar de.
Bakary.
Di la bëggee, di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax a baax.
Ñu ngi lay ziar, dafa da nga xaw ma raar, xaw ma yaa raar quoi.
Nga ne ko.
Non, ñu ngi la koy delloo, ñu ngi la koy delloo bare bare waaye macha Allah.
Jaajëf.
Ma ne ko ñu ngi la koy delloo lu bare bare waaye.
Jaajëfatee.
Jaajëf.
Xanaa Ibulaay waxula sama cousin la. Ibulaay waxula sama cousin.
Ibulaay, seen jotaay bi neex na de.
Waaw, neex na, macha Allah.
Non, waxuma dara.
Baax la.
Ibulaay waxul.
Sama mooy sama promoteur nag.